Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, benn pan ci weeru safar, muy weeru digg gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 29 ci weeru ut ci atum 2022. Benn pan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak ci alaaxira, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaban naar. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaban naar. Xadisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ñaan ci diggante nodd ak liqaam lu ñuy nangu la, kon na ngeen ciy ñaan Yàlla. Xadis bi Abu Yaala moo ko génne. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: adduaau bayna al adaani wal iqaamati mustajaab, faddu. Axrajahu Abu Yaala. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 40 simili yu toftal 30 saa, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 5, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 5, timis 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 3, gee 8 waxtu yu tegal 30 simili ak 4. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 50 simili ak 5 yu toftal 30 saa, di so 7 waxtu yu tegal 19 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.